Ça va, ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ah, Daaro?
Daaru ah génnoon na sànq daal.
Génnoon na.
Waaw, ndax moom dafa bëgg ay génn.
Sama kër la jóge. Am na nag lu ma wax. Waaye yow nag ku ma bett nga. Ndax yaakaaroon naa ni Daaro war nga ko xelal lu nekk lu dul muy dem ci Saasumaan. Yow xanaa xamoon ne Saasumaan dafa am jabar.
Eh, arrête. Yow lan la? Yow yaa osé ñëw ba sama kër toog fii, amoo looy wax lu dul ay Daaru nii, Saasumaan nii. Yow yaa dooj. Yow yaa war a lijjante lu may wax ak Daaru ak Saasumaan. Yow osé nga de.
Waaye baax na. Yow nag yaakaaroon naa ni xarit nga. Waaye ndekete doo xarit, doo doomu ndey. Parce que boo nekkoon xarit di doomu ndey, am na loo xamante ni doo ko digal Daaro. Waaw. Yow doo xarit.
Man na yaa ngi mer de. Daaru moo ma la gënal. Sama yaay yar ko ci kër gi. Mu nekk na xale bu ma dégg. Aka mu maa dégg. Gis nga Saasumaan lii ma def, man la neex ma def ko. Sama mag ji kenn xamatul lu muy ndurool. Saasumaan instant bii dafa sévère, fu mu toll mu ngi xalaat par rapport ak Saasumaan mi woon. Saasumaan jonge gi nekkoon ci moom ak façon definam. Mais Saasumaan léegi kenn xamatul lu muy ndurool. Mais looloo tax ma jël Daaru placé ko ko pour mu jéem a dox ci maayinam, xam kii lan mooy problème am. Yow nga osé ñëw naan ma ay Saasumaan lii, Daaru lii.
Kon loolu moo tax nga pousse ko ci Saasumaan?
Waaw.
Yow kon doo xarit. Yow boo nekkoon xarit di nga digal Daaro leneen lu dul loolu. Saasumaan am na ku muy bëgganteel ba pare jël ko def ko soxna.
Xanaa doona ma Sosa mi ñu takk de muy sama mag.
Waaw.
Loolu de gënoo ma koo xam. Sasa mi ñu takk.
Waaye nag leen lu ndaw laa lay wax. Lu ndaw rek laa lay wax. Comme que nii la ko demee, man ak yow moom demal ma dem.
Taxawal, day yomb. Gis nga jamono jii koo yor kayam mu ngeeg sa livre. Da ngeen di yor lu ngeen war a lijjanti, dugg ci kër jàmbur di ko lijjanti.
Amul benn problème.
Xoolal, yaa fi bàyyi sa bopp.
Waaye man moom daal
da ngeen di ñëw fekk nit toog nekk ci ay bagage am, ngeen di ko énervé loo. Yow may ma sama jàmm, may ma sama jàmm, nuyul ma yaa fi dikkoon.
Loo xam dafa am ci biir.
Waaw.
Yàlla dafa def mu faf fa jëlee ëmb.
Mu jëlee fa ëmb.
Mu jëlee ci ëmb tamit.
Waaw.
Ah, man daal wax dëgg Yàlla papa, mbir mi daal bon diis na trop.
Waaw,
te wax dëgg Yàlla yow rek laa ko mën a wax nii fi mu toll nii. Ndax Dakar laa jógee, Dakar sore na.
Ma ne diis na baaxut. Waaye doom ji moom, ah, kenn mënu ko xéegal ci ne xaraam na. Xaraam ngeen na lu xaraam ngeen na def, waaye li ngeen doon def ñàkk xam na, waaye xaraam niwu ca. Bu fekkoon ne nga defoon na moo pare mu hëmb, waaye gannaaw may ga moo gannaaw ga moo jiitu doom ja, kooku moom jaawale la, waaye fekk jaawale gi doo la war a am. Bu fekkee ne ngeen koo xamoon, ñu doo laa takkal doom ñoom doom la, waaye gannaaw sa biir la, sa buum la juddu. Léeg-léeg wax yooyu fekk ma fii ñu dem bitim réew, sa jabar xam doom sa gannaaw, kooku moom fekk na ma Dakar sax daaw. May leen gannaaw jabaram la day ci moom la juddu, waaye moom kooku moom wax dëgg Yàlla gannaaw du doon jabaram. Bu doon sa jabar nag, bu fekkee ne xam nga taa ko ëmbali, kooku kenn mënu ko tere doon.
Kon daal di sama diine may na ma.
Waaw.
Mu nekk ma continuer ak moom sama soxna.
Moom boo deexee mu doon la. Waaw. Waaw, ndax bi nga koy def xamoo ko woon, waaye nag bi nga ko xamee xam nga war na am. Waaw. Bu fekkoon ne dafa da nga koo defee booba du sa jabar. Gannaaw nga takk ko, doom jooju moom doo ko mën a doon, du mën a doon. Waaw. Waaye nag gannaaw ñàkk a xam daal te muy sa jabar, saa yu nga xamee fekk na jaawale mooy ni dale. Waaw, te dañ ko ni dale. Waaw. Bu fekkoon ne day da nga koo xamoon ak moom te takkoo ko, ku la ne mën naa laa doon waxu dëgg. Waaye gannaaw sa buum la, xamoo ko woon ba def ko. Kooku moom fekk ñu may la ko.
Waaye papa, man li ma jaaxal, bi may dem ci moom di sëy ak moom.
Waaw.
Man intention man foo laa jëloon.
Waaw. Waaw, waaye mooy nii la rek. Waaye yow po nga jëloon. Waaye po ma Ndeke li ngay def nga foog ne fo la, waaye du fo, nga sa jabar la. Waaw. Bu fekkoon nga ko defoon ak moom ba pare, ñu may la ko.
Waaw.
Doom ji moom day ko.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah.
Waaye gannaaw sa buum la, xamoo ko ba def ko, te muy sa jabar, sa jabar moom saa yoo xamee moom doom, saa yoo ko xamee ne kii sama jabar la woon it, doom ji wér na.
Alhamdulilah.
Bu fekkoon ne da nga koo defoon ak moom ba pare, dégg nga maam, te du sa jabar, gannaaw nga takk ko, doom ji moom lu ko yëgal ci yow ko.
Baax.
Loolu la.
Baax na, jërëjëf Mbaye. Mbaye, kontaan naa trop.
Waaw, noonu la.
Wax dëgg Yàlla.
Ak ku la ko mën de fii ba Dakar, ku la mën de wax na doom ji du sa doom. Ko dëgg. Nii dalee dañuy am jaawale.
D'accord.
Waaye nag bi nga koy def fekk na muy sa jabar, sa doom la. Bu fekkee du sa jabar ba pare, gannaaw nga takk ko, doom jooyu moom kenn mënu ko yëgal. Waaw. Ndax ci jàmbur nga ko defoon. Waaw. Nga ko def nag, foo daa jàmbur, waa fekk na
Baax na, baax na Mbaye, jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, ñaanal ma, ñaanal ma, ñu ngi waat, ñu ngi delluwaat nii, maa ngi jëmaat Dakar.
Ah, Dakar ngeen?
Waaw, fa laa jëmaat nii.
Ah, fu ngeen di fanaan? Xanaa Kër Madiabel ngeen fanaan?
Waaw, xam naa fa Kër Madiabel la ñuy fanaan, bu ñu xëyee rek.
Oto ngeen di wala? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة نصر من الله فتح قريب يهدينا. بارك الله.
Gars yi, ku la yore pour mu fay la problème la, mais ñu comprendre plus quoi. El Hadj Fall, El Hadj Fall, El Hadj Fall, El Hadj Fall, El Hadj Fall. Oui, entrez. 2 millions 890.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, Sarr, na nga def? Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka affaire yi? Naka waa kër gi? Jàmm rek kay, bismillah. Ana sa yaay?
Sama yaay ma ngi fa.
Ana Sidina?
Sidina de moom si suba bi gisante.
Loolu rek, facture bi ba léegi fay. D'accord. Waaw, yow pour man toog nga sax, toogal, Bintu, toogal. Voilà. Ça va?
Ça va bien.
Bien, bien. Ana waa kër ga?
Ñi fa.
Jàmm rek kay.
Jàmm.
Alhamdulillah.
Mu ne papa, sama yaay moo ma yónni woon. Nee na loo yor rek nga jox ko si, mu xool si lu mu def.
Dégguma li nga wax.
Mu ni pour ma ñëw, loo yor nga jox ko ci, mu xool nu mu ciy def.
Mais sa yaay mooy kan? Bu mu lijjanti li ma yor ak lu ma yorul. Damay liggéey si banque joni joni wala si ban entreprise lay liggéey, bu mu naan ma loo yore. Xam nga lu lay xamal? Yaa ngi may dégg? Bintu, doo xale, magum jëmm nga. Demal nga mbindaanu ji, nga xool noo jàppalee sa waajur. Te waxambaane ngi seen kër, Sidina, lu ko tere dem liggéey comme ay moromam pour mën a jàppale waajuram? Yoruma lu ma ko jox. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bu ma catu, ah. Te li ma lay xamal mooy, soo demee nga ne ko, su bëggee ngeen sauvé wu, na xool ci jëf yi muy def.